Góor, bàyyi leen góor. Aw leen góor, aw leen góor, aw leen góor, caravane bi jëm. Allo, allo, allo. Aw leen góor, aw leen góor, caravane bi jëm na. Aw leen góor. Waaye Cheikh Moussa Ka dañu ne dem fi olof nasaraanu te dem bi ay kenn dem jinaani wallaay kenn ñëpp dem niiraan ba ci waaw. Waaye leen góor jar na ko de.
Maa ngi toll Kayeen, ñu ngi toll buntu kër Baye Sam Fall, imam Kayeen.
Jërëjëf borom Touba. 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 Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Dana ànd ak mag, dana dox nang, dana ànd ak mag.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Loxo bu waay, loxo bu waay.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom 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 Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Naar Fall li jannati kawsara sharifun karimun hinda Touba wa kawsara. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina wal Mouridati. Mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar fii ci daara Touba Angle Mouride bernde 16 safar, di ko waajalee màggal ak Serigne Touba gi, di ko waajalee màggal ak Serigne Touba gi mooy ñu fas yéene xëyoon nañ te suba def li ñuy wax set setal, daa di set setal li ñu mën a set setal lépp ci dëkk bi. Buñ ko set setalee ba pare, ngoon gi nag ñu ne dañuy dox mars maaj sant Sëñ Touba. Ku ne xam na ne ci mbaa yomba Sëñ Touba dañ ko doon maaj loo. Buñ xëyaan gendarmerie buñ waroon a maaj dañ koy maaj loo, ne ko da ngay def li gendarmerie yi def, ndaxte suñ borom bokkoon na ci natt bi nga xam ne moom lañ ko yónni woon ci géej gi. Ahmadu, lu la def loo da nga koy def, te doone lu ma war a def, doone lu mu war a def, doone fu ngeen may yóbbu, doone fu ngeen ma war a yóbbu, u doo ko def, waxuf doo ko def. Jëmu jooja nag daal di jaayante ak loolu, jaayante mu metti ci tukki bi du juróom-ñaari at yu ak yu teg juróom-ñaari weer, jóge fa dem Gànnaar def fa juróomi at, jóge fa dem ceen Jolof, ba ni mu ñëwee Njaareem, ba ni mu demee Touba, ba ni mu ñëwee Njaareem ci 1922 commencé màggal ak Sëñ Tuubaa gi. Suñ borom mi nga xam ne moo daan yóbbu Jibrilu mu koy ñëw di ko teg natt yi, ndaxte Sëñ Tuubaa kat nan xam ne màggal gi mi ngi tàmbalee ci ba muy génn ci néegi Mbàkke Baari te fajar googee, néegi Mbàkke Baari ba mu fay génn ci la natt bi tàmbalee, ci la liggéey bi tàmbalee. Suñu borom teg ko nattu ne ko Ahmadou, xamal ne bis ni tey saa bis bu ñëwati nattu lay doon ci yow. Diirub 30 30 28 ans, diirub 28 ans Sëñ Tuubaa dund ko ay natt, at mu jot Sëñ Tuubaa ñu teg ko ay natt daal koy yokk. 28 am bi mooy 1922 ci Jurbel, bis muy xaar natt bis 18 safar, sa borom xamal ko ne ko Ahmadou, bis ni tey natt moom dootoo ko amati. Lu ñuy wax mooy lan? Xanaa kay xéewal la ñuy wax ba koroog muy dem. Sëñ Tuubaa 22 màggal na ko, 23 màggal na ko, 25 Sëñ Tuubaa ne lottu naa ci màggal gi nag bis ni tey. Képp koo xam ne sa mbég sa mbég la, ñëwal nga bëgg ma, ñëwal nga sant la ma Yàlla. Képp koo xam ne li ma jëlee ci tukki bi ba nga am ci seetale ba, ñëwal sant la ma Yàlla. Woote boobee lan wuti si, woote boobee lan wuyu si. Kon Sëñ Tuubaa ni mu ko màggale 22 ba 25 moote ko 26 27, Sëñ Tuubaa daay dem daanu fi wàcc. Ñu fas yéene sax ci màggal gi di ko dundal ngir lan mooy sunu ndigal. Ndigal nag dafa nekk loo xam ne lu for la ci yoonu murit. Am na ci mag ñoo xamante ni Sëñ Tuubaa da leen a digaloon ñu sanc dëkk toog fa, mujj gi ñu demaat ci yeneen mbir, yeneen dëkk, mujj gi ñoom danoo wàcc seen dëkk daan ne aara ñoom yowmal xiyaam Sëñ Tuubaa ñu lay dekkee beneen dëkk boo xam ne Sëñ Tuubaa moom lañ sanc la woon, yar fee de ko. Loolu gàcce la, loolu rusu la. Kon bés ni ci tey ñun nag moo tax ñu takk suñuy dar laxasaayu fas yéene dundal màggal gi ci nun ko mënee. Premier safar ba léegi ñu ngi koy màggal, fas yéene wutee nuyal benn bis, ndaxte ñun daraay Sëñ Tuubaa ndawut ñun benn bis ni ko Sëriñ Sidi Mos daa waxee, nan ko teeru dalal ko jox gunge ko, fas yéene luñ cee nuyal benn ñun lépp dañ ko bëgg a féetale màggal la nga dara premier safar ba 30 safar wala 29 safar. Waaw, bu lu am ak lu lépp dañ koy def. Jaayante.com lan wax, jaayante.com, miraas suñu bopp def ko ci màggal gi. Loolu lañ fas yéene def nag, moo waral ba ñu nekk ngone am ay fukki at ak ñaar, ay fukki at ak ñett, daan ne kat dañuy tàmbale liggéey bi. Booba mënuñu dara, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, 160 rek lañ tàmbalee liggéey bi. Kon loolee ku ne xam ne lu ndaw la woon, muy 160 ñu tàmbalee ko liggéey bi ba ci tey gi mu ñëw ci 2 millions yu manqué tuut at lëf, daanaka 2 millions. Kon loolee dañ koy sante Sëñ Tuubaa Mbàkke. Loolee liggéey bu nangu képp lay nuru. Sëriñ Abdul Hakim wax nañu ko ne noonu liggéey bi daa nangu, moo tax mu demee nii. Kon santaan nañ Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, lu ñu sant doyut, sant Sëñ Tuubaa rek nag moo waral ñuy dox nii di sant Sëñ Tuubaa, di yëkkati baatu jërëjëf Sëriñ Tuubaa ca kaw, ku mu neex ak ku mu naqar yaay sant Sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk. Waaw, naka fi doon tere naan buggunoo dégg turu Sëñ Tuubaa, tey nag dañuy wax Sëñ Tuubaa di war ci mbeddi Bambey ba mu jeex tàkk. Ku ne xam ne ne Bambey kat day dëkk Sëñ Tuubaa, ndaxte kat Sëñ Tuubaa bi ñu ko jëlee te Jolof, bi ñu ko laajee Amadou foo bëgg a dem, dana leen Bambey laa bëgg a dem. Ñu ne ko Bambey doo fa dem, ndaxte dañ fa am ay seex yoo xam dañ leen a jege. Sëñ Tuubaa ci la wax ne kon yóbbu leen ma Njaareem, muy raamo masiri ilaa Jurbel doo la daa lasasin la way na xoo fisrement ma raamo. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa. Màggal gi rek, waajal màggal gi, waajal màggal gi, waajal màggal gi, waajal màggal gi, jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Ci yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sehri safar. Lii nit, jinne, malaaka ñëpp war a maase jënd sant Serigne Touba. Bisu tey bi bisu mbégte la, ñëpp la war. Ñun nag waa Touba Bambey ñoo jënd sant Serigne Touba. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ tajeeg ngërëmal Serigne Touba. Lépp lu ñu mën ren bu déwénee Yàlla nañ gën a mën, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sant nañ bu baax a baax. Bis ba muy jën doon dem di wuju tubaab ba wuute naag bis bi tey. Booba lislaam sëgg na, tey ji lislaam siggi na. Foo taxaw yaa ngi dégg laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, te loolu mooy objectif bi yëkkati woon Serigne Touba. Kon na ko ñëpp wax jërëjëfe borom Touba.
Nan leen ko waaj, màggal gi ñëw na, nan leen ko, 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 màggal gi ñëw na, nan leen ko. Màggal gi ñëw na, nan leen ko waajal, màggal gi ñëw na, nan leen ko waajal, màggal gi ñëw na.
Màggal gi ñëw na.
Màggal gi ñëw na,
Màggal gi ñëw na.
Daal di mat ay bernde yóbbu ko ci tali ba ngir boolem ganu Sëñ Tuubaa yi dem ca màggal ga. Yaay ay ñu ngi ziar baax. Sëriñ Aliou Seck, ñu ngi lay ziare ak sa njaboot. Sëriñ Bassirou Ndiéguène, ñu ngi lay ziare ak sa njaboot. Programme bi dañ koy def ngir waajale ko 16 fan ci weeru safar. Daayira Touba Angle Mouride Léona Nord. Daayira bernde jagleel njabootu Seexul Xadiim bi màggal. Ñoo def programme bi ngir waajale ko 16 fan ci weeru safar. Togg ay bernde yóbbu ko ca tali ba jox ko njabootu Sëriñ Tuubaa. Te bu ko def def nañu set setal nga bàq ko ci kër Massamba Nar ba fukki fa place de l'Indépendance.
Kontaan rek, kontaan rek, di jaajëfal Sëriñ Touba fu ñu toll, di ñaan suñu borom mu may ñu fan wu gudd ba ñu weesu lu ëpp lii daal ci kàttanu Yàlla ak ci yërmandem gu tedd gi. Ñun ñëpp a kontaan, wax dëgg Yàlla, di ñaan saa su nekk heure buñ koy def mbooloo mi di gën a yokk, lépp di gën a yokk. Kontaan nañ, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ. Mbooloo mi ku ko gis te toluñu nii, toluñu nii, ñu ci bëri ña nga Dakar di jàng, ñii di liggéey, toluñu nii. Sama xol daa sedd, wóor na Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, yëg-yëg bi ci murit yëpp am, moom lañ ci am. Di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah sëñ Mor, ñun waa Touba Angle Mouride de sant nañ sëñ Touba ndax am nañ tawféexi sëñ Touba, ndax sëñ Touba liggéey loola moom yombut. Liggéeyal sëñ Touba yomb na, mais sëñ Touba liggéey loola mooy li nga xamante ni moo yombut. Te ñun kat rafet nañ njort ci ne Serigne Touba mi ñuy liggéey loo, ndax suñu liggéey bii de kenn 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 umpalewut ne fi ñu ko commencé, maanaam bu doon toon loo xamante ni lu dëggu la ci ñun, loo xamante ni lu am pas-pas la, pas-pas si xol, barke Serigne Touba du àgg fii. Ndax loo xamante ni ci 800 francs lañ ko commencé ba nëgë ni si tey ñuy rey ñeenti nag di ci boole ay ginaar, loolu maanaam bu doon toon lu wér ci ñun, barke Serigne Touba du àgg fii. Ñi ngi ñaan nag suñ Touba defal ñu ci tawféex ban cee gis suñu bopp, ñu xam ne lépp Serigne bee, lu dul Serigne Touba du dara. Ñun Sëñ Touba rek lañ gëm, Sëñ Touba rek lañ wóolu. Ku ñuy bëgg rek ñu bëgg ngir Sëñ Touba, ku ñuy bañ bañ ñu ngir Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba rek lañ bëgg. Amuñu beneen xol bu ñuy jox kenn, Sëñ Touba lañ jox lépp. Yàlla nañ Sëñ Touba dollee taxaw, yàlla nañ Sëñ Touba dollee defal saxaadatu daara ni ba leen bëgg ñu am ko, ndax ñun suñu objectif atteindre guñ ko. Fekk demuñu bay Angle Mouride képp ñu fay yeew ay nag, jëmmi Sëñ Touba seere na ne suñu objectif ak xaajagun ba fay àgg, ndax ñun liñ bëgg amagun ko. Barke Serigne Touba, yàlla nañ Sëñ Touba defal tawfeex, yàlla nañ Sëñ Touba defal tawfeex. Jërëjëf Sëñ Touba.
Sant Yàlla bu baax, sant Sëñ Touba. Wax dëgg Yàlla, lii c'est extraordinaire. Tey ku ñëw Bambey di nga xam ne Bambey fait partie des départements de Touba. Ñun benn barab lañ ci Touba, benn barab lañ ci Touba. Fii ci Touba la bokk. Fii la Cheikh Mamadou Mourtada samp këram, nekk fi ak njabootam, di fi gàmmoo, di fi defee leetu xadr, di fi xëlwatoo fukki fan yi mucc ci weeru koor. Fii la sëñ Cheikh Balla sanc kër, bàyyi fay doomam. Fii la sëñ Moussa Ba sanc kër, bàyyi fi doom yu tëdd ji. Fii lépp a ngi fi. Kon war nañu màggal Touba jotee ñu sensibiliser ñëpp, kenn ku nekk xam ne màggal gaa ngi ñëw, màggal gi jot na. Li ñuy wax lu extraordinaire la, màggal gi ñëw na. Donc dëkk Sénégal yëpp ak fu nit mën a ne ci àdduna, war ngaa yëg sa xol ak sa xel ak sa ruux que ne màggal ak Sëñ Touba gi egsi na, waajal ko jot na. Te képp kuy waaj, ku tolloon ci wàccaay, na nga xam ne état bu wàccaay dépassé nañu ko. Fii nag barabu Sëñ Touba la, ay taalibe Sëñ Touba fi ne, ñu bëgg Sëñ Touba fi ne. Bokk na sax fi nga xamante ne bii fa la ko tubaab bëggoon a yóbbu, gannaaw bañ ko jëlee ci yéen, Bambey ci la bokk. Far ñu ne Bambey maam Cheikh Anta ngi fii, seexam yi nga xamante ne bii mooy sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, Ak Serigne Momar Mané Mbaye, ñoom ñëpp a ngi fi. Ba tax ñu ne kon loolu wóorul, nañ ko jël yóbbu ko foo xamante ne bii foofu defe naa ne moom mooy gën fuuf, foo xam ne mooy gën a métti ci moom. Loolu moo waroon ñu yóbbu ko Njaaréem. Kon wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla. Gis nga tey ñu ngi ni dox, Sëñ Abdou Hakim mu Sëñ Moussa Bassirou ëgsi na, ànd ak ñun, wàcc ak i tànkam di doxal boppam ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Loolu ñu lu rëy ci ñun, suñu taalibe yi la, ndax bu fekkoon ne def nañ ko ba mu yegg sax, gisuñu kenn ko bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa, du tee ñu am yàq ne Sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi. Waaye gis nga ni nga xam ne noonu la ki nga xam ne dara Sëñ Tuubaa la ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Loolu wax dëgg Yàlla lu rëy rëy ci ñun la. Kon noo nga soññu taalibe bi yëpp, fu 16 fan jotatee ci safar, ku dugg Bambey yëg ne barke Sëñ Tuubaa màggal gi tàmbali na, nga sab coono wàññiku, say xéewal yokku, ba nga yëg ne maanaam territoire Touba Bambey la tàmbalee jëm Njaaréem ba kër ngay dugg Mbàkke ak Touba. Loolu mooy message bi nga xamante ne bi daayira Touba Angal Mouride, te man ma jiite ko, te ànd ak sama rakk yëpp ak sama mag yëpp ak samay mbokk, ñun ñëpp ñu bokk lépp, bokk Sëñ Touba, bokk pas-pas. Lii mooy li nga xam ne doon ko def tey. Wax dëgg Yàlla, muy lu rëy rëy loo xamante ne bi ñoo ngi ko sant Sëñ Touba. Def nañ ko, bi mooy neuvième édition, ñu tàmbalee ko ci 800 francs, dem bay rey ñeenti nag, te ren incha Allah liñ fas yéene moo ëpp loolu. Loolu bëgg nañ képp koo xamante ne mii nekk nga Bambey nga yëg ko, tàbbi ci liggéey bi, te xam ne lépp tawfeex la incha Allah. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sëñ Tuubaa mu doomi Sëñ Moussa Bassirou di kenn ci liggéey bi, mooy Sëñ Abdoul Hakim. Tey mu am yëg-yëgu wàcc ànd ak taalibe yi, ñëw ànd ak ñun liggéey bi, wàcc otoom ànd ak ñun di dox, muy lu rëy ci ñun. Loolu nag lañ ko bëggoon laaj, yëg-yëg bi mu am ba tax mu ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ak yërmande yi mu am, ak cofeel gi mu am ci mbooloo mi, ak yëg-yëg gi mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi, ba jàpp ne kenn ci ñun waru ko gën a liggéey. Loolu lañ bëggoon sëñ bi sànni ci ay kàddu, ñu bokk ko teewlu.
Waaw, maa ngi leen di delloo nuyoo mbokki taalibe bi yëpp, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Yëg-yëg bi ma am mooy bi ngeen am rek, ndax yëg-yëg bu ngeen di am noo ko war a gën a am. Yëg-yëgub taalibe, yëg-yëgu ba bëgg a jëriñu Serigne Touba, yëg-yëgub sant Serigne Touba ci xéwal gi ñu defal, yëg-yëgub wane ni li Sëñ Touba daj ba ñu am lii, lii lu néew la ci li ñu war a defal Sëñ Touba. Bu doon daw war nañoo daw, bu dee dox war nañoo dox, ngir fàttalikoo ko coonam boobu. Waaw, ñëw ngir ànd ko ak yéen, soññee ci sama bopp, soññee ci itam mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal. Waaye li ma ci gën a soññi mooy ñi koy def dañuy ay ndaw, te ma gis ni ñu ngi koy door a tàmbali fii ci Bambey, ci dox muy dox bi. Ma gis ni du ñàkk ñoo xam ni seen xel du ci leeragun, ba tax na dinañu am gis-gis buñ ko gisee. Ma bëgg leen a wan ni suñu ma ci gisee daañu xam ni du ay gone yi fo, waaye dina soññ itam képp ku yëg ni bokk naa ci wala ànd naa ci, di nga am gis-gisub ni li war ñëpp moo la war, muy liggéey Sëñ Tuubaa, muy nekk talib Sëñ Tuubaa. Waaw, ci àdduna, ci àlaaxira, sunu yëng ak sunu dal yëpp, lépp Sëriñ Tuubaa lañ koy jox. Ànd ko yéen seen i jëwriñ la, waaye ñoo bokk sëriñ. Waaw, Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi, ñu des ñëpp nag ay jëwriñ lañu rek. Kon gannaaw seen jëwriñ laa bokk, seen mbokkum taalibe, lépp lu ngeen def rek dañ ko war a ànd ak yéen. Ñu ngi koy rafetlu lu baax te di soññi képp koo xam ne bokkoo ci woon, nga góorgóorlu bokk ci, Ànd ko ba dëkk bi yëpp ànd ko. Jëmbul sax sëriñ Bass Abdou Khadre ñoom commencé nañ seen karawaan. Tey jii may wax ak yow, ña nga Ndorong, pencum sëñ Bassirou. Waaye jombut bu Yàlla dogalee mën naa am bu agsee Bambey, xëy na dañ ko àndaat ak ñoom, mbooloo mi yëpp ñu àndaat ko ba ñu xam ni jamono yi ñu toll, muy weer wi ñu toll, weeru sëñ Tuubaa la. Waaw, comme ni nga ko waxee woon, daf may fàttali bayit bu mu waxoon ni alamu man xasadani laa yan sarim wa bisru man yuhibbu nii laa yan xarim. Métitu koo xam ni da nga ma iñaane, foo toll du tàggoog métit, waaye képp koo xam ne nag sopp nga ma, sa mbégte du jeex, du jeex mukk. Loolu dafa feeñ suñu dox bi tey. Képp ko xam ne noonu sëñ Tuubaa nga wala bëggoo sëñ Tuubaa, di nga am naqar, ndax boo ñëwee daañu la wàcce, daa nga tax mbooloo mi jàll, da nga xam ne tam mbooloo mi sëñ Tuubaa ñooy jàll. Kon tey bisu fat sëñ Tuubaa rek la. Ñoo ngi sant di gërëm bu baax a baax. Waaw, jërëjëf, loolu lañ doon wax. Waaw.
Suñu xol sedd na lool.
Bu fekkee Bu fekkee
xol sedd na lool.
Jërëjëf borom Touba.